Hasbiya Allahu wa ma tawfiqiya illa billah. Bijaahi jaaril badia wa xadimi shafia. Bismi ilahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu al-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad. Fahhimni al-ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Suduura qawmi yasrahan liddiini wan nuuri wal islaami kulla xiini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu fii ci maktabatu Cheikhul Xadim, muy daaray kaamil, di jiital ci nuyoo bi as Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Amiin.
Sumb ak naal yi nga xam ne sumb na ko te naal ko ak ya ko jiitu, mu yeggale ko ba def yeneeni naal te nu ànd kook moom. Di nuyu bokki jullit yépp, waaye itam nag di nuyu bokki béréb bi, di teg nuyoo bi ci loxo yi Sëriñ Mouhamadul Moustapha Diatara mi nga xam ne moom la ñu dénk béréb bi, mu koy taxawe di ko dundal ci wàllu xam-xam, te mooy li béréb bi laaj. Tey nag di bis bu am solo boo xam ne des koo waajale ki nga xam ne ku tudd béréb bi xel daj ko, ku wal mburu tudd dëkk, ku tudd daaray kaamil sa xel dem ci Sëriñ Abdul Ahad, mu nekk fii ci digg kër gi, di lu mu bëggoon lu ko boromam faye, muy semboolub jëf lu baax ak jëf ju baax ak bëgg lu baax. Yàlla def tey alquran wër ko, xam-xam wër ko, di ko seere. Moom yi nga xam ne moo taxawaloon béréb bii di bérébu xam-xam, di bérébu gëstu, te sëriñ bi ñaanoon sun borom defal ko ko. Wajaalhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahum. Sëriñ Abdul Ahad moom mu jëmmaloon barab bii, moom la ñuy bëgg a fàttaliku incha allahu 23 ci weeru kori ren, mu war a tolloog ajjuma ji nu jëm incha allah. Nu jël nag ab tomb, ndeem fii bérébu jàng la, bérébu daara la, nu bëgg a fàttaliku ci moom loo xam ne danañ ci mën a jànge, man mu mën noo màndal, nu mën koo yóbbuloo feek déwén, ndax moom léppam njàngale la, léppam xam-xam la. Tey nag bokk yi tànnoon ab tomb ci moom, muy mbatit ak yoonu murit, wala nan la Sëriñ Abdul Ahad jëmmale loolu, maanaa li ñuy wax saqaafa al Cheikh Abdul Ahad wa saqaafa al muridiya, maanaa yoonu murit, culture islamique bi nga xam ne dund nañ ko ci seen biir, mooñaale nañ ko ci dundin wi. Xëy na sax bu ñu tàmbalee, sëñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo nu war a defal jataay bi dana lay taayee loolu bala noo agsi ci dëggi-dëggi Sëriñ Abdul Ahad. Waaye kon ku bëgg a tudd mbatitu murit, bëgg koo jànge ci Sëriñ Abdul Ahad, nan lañ mën a dégge loolu ci njàngaleem Sëriñ Abdul Ahad? Waaye ba ginnaaw bu nu yoo sëñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo nu war a defal waxtaan wi, di boroom xam-xam boo xam ne tabaarakallaahu liggéeyam bépp ak waaram wépp mooy liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ak alxuraan. Kon bu nu ko dalalee ba noppi, tomb bi ñu koy njëkk a laaj mu tàmbalee ci ak nun mooy mbatit moom yi, muy culture boobu yi nga xam ne ci lañ jëm ci Sëriñ Abdul Ahad, culture murit. Balañ caa agsi, jëmmi culture ci boppam ci lislaam, Culture islamique buñ koy wax, nan la lislaam, mbatiitum lislaam, buñ ko bëggee dégg-dëgg, nan la lislaam doon dunde mbatit? Ndax dafa mel ni am na culte, am na mbatit yu wuute yu bokkul ci àdduna bi, te lislaam lépp lu muy jàpp mbaa mu koy ba, da koy teg ci diine, da koy teg ci sell, teg ko itam ci ngëm. Kon mbatiitum lislaam lañ bëgg tomb bi njëkk sëñ Xaadi dikkal nu ci, nu door nag rogalaat nag ñëw nag ci sëriñ bi ci boppam, moom mi nga xam ne moo yeesal lislaam, sos yoonu murit, nan la ko dundee ak nan la ko jëmmale woon, ak sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee nan naka la ko wéyale. Kon sëñ Xaadi Jaxate, noo ngi lay dalal, di la ubbil, di la bàyyi nga tàmbali nu waxtaan woowu. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci barab bu tedd bii ñu nekk, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom boole ñu baal. Di jiital ci yooyu yëpp ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp, nu ànd kook moom ci barkeb sëriñ bi. Di la nuyu Cheikh Abdoul Ahad ak mbooleem mbokki internet yi nga xam ne ñi ngi ñuy topp, di leen balu xaq, di leen balaq, di tàmbalee nuyoo bi it ci kilifa ak barab bi muy Serigne Moustapha Diatara ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ci àndal. Ni nga ko waxee, ñuy dundal barab bi dundalinu sell sell. Di nuyu it mbokki techniciens yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jataay bi. Gannaaw nuyoo yi, Cheikh Abdoul Ahad wax na ko, muy waxtaan wi tey war a jëm ci noonu mu ko tuddee mbatit, muy saqaafa wala culture. Nit ñi gën a miin culture, kon ñu waxe ko ci noonu, waaye fàttali gi nag lu am solo la. Bu ko defee, Cheikh Abdoul Ahad ak culture, waaye Cheikh Abdoul Ahad, bu murit gi doon am ndox da cay am purit, murit it bu lislaam dim ndox mu cay purit. Kon noonu nga ko lay taayale culture, nu lislaam gisee culture. Question bu am solo la. Li tax mooy tudd nga ko, jëmmi culture ci boppam dafa bari taw wuute yaatu. Xeet yi mën nga ne yépp di ko am, wu nekk ak na mu la arrangé. L'islam jëmmi sax baat bii ñu tudde culture, soo ci duggoon mustalax bi muy convention bi, daanaka ñu bari bokkuñu nuñ koy définir, waaye fi'lan jublu gi moom tey baatu culture foo ko tudd ñu xam ko. L'islam bi muy door a tàmbali amu ci woon ab madda bu ñuy tuddee thaqaafa wala culture, waaye bi jaxasoo bi dee am, nit ñi di dund, culture di jumtukaay bu aw xeet di peege moroomam, wàllu ko ay melokaanam ak i jikkoom te du ko yëg. Ci la boroom xam-xam yi daal di tàmbali nag di ci gën a gëstu. Waaye dafa mel ni ci jalbeenu lislaam xorfu, li ñu doon tuddee xorfu, du fa woon sori, du fa woon sori. Ci lay sukkandiku ngir àtte ko. Bu dee lislaam, xam nga ne gisinam ci orfu mooy xeet wu dikk ba bu um dox ba agsi ci yow, say aada ya nga amoon la ca rafet dala koy bàyyee, lu ca tabbi lu dul noona te nangoo jubbantiku mu jubbantil la ko. Kon wax nga ko, lislaam moom lu muy taban nii rek dafa am nattukaayam muy sariya. Du tàbbal mukk ci biiram lu sariya nanguwul. Waaye nag kum fekk ak sa aada tamit ju rafet, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq.
Da koy tabat nii, su fekkee muy luñ mën a jubbanti, mu jubbantil la ko. Loolu moo tax li ñuy tudde culture islamique gën a yaatu bu dul moom, ndax jàppeesul ne tey ci kaw suuf am na wenn xeet wu tàbbiwul ci lislaam, te wuy tàbbi si dana indaale culture, te culture ba la ca rafet lislaam da koy téye, la ca mën a soppiku mu soppi ko, ba la ca ñaaw mu door koo tere. Moo tax kon moom bu fekkonte ne ci waxin dañ naan lislaam multaqa la ci taqaafa, culture yi dañ cee dajee si, waaye biñ ci dajee see it nag mu taw jeex yépp mu koy méngale di ko teg ci cadre sariya. Kon ci tënk bu gàtt rek, culture gisiinu, maanaam jëmmi lislaam gisiinam ci culture dafa yaatu. Yaatu gi mooy ku nekk la nga indaale, lu ca ñaawut rek dala ko cay bàyyeel, lu ca rafetit mu saxal ko. Bu ko defee kon loolu moo tax ci biir lislaam mën nga fekk ay nit ñu nekk ci biir lislaam te tey dund culture yu wuute ndax seeni aada, ndax culture cosaan la. Li tax ñu wax culture nag day màgg. Xeet woo gis lañ ne mooy seen culture, bañ koy tàmbali arrangé woon na leen, ñu di ko jëfandikoo mu baax ci ñoom. Léegi nag jamono day dox, ci biir xeet wi mën nañoo dox ba wenn xeet wi la arrangé woon seeni maam tey arrangé tu leen. Su boobaa ndax dañuy bàyyi culture boobu wala dañuy fexe ba méngale ko ak jamono? Yooyu dina feeñ ci biir wax ji, dinañu ne duut baaraam ci ay mbir yoo xam ne aw askan doon na ko def, ñu dox ba jamono soppi ko, ay ñoñam soppi ko ba mën a àndaat ak jamono. Waaye kon ci tënk gisiin wu gàtt ci lislaam mooy ñi ciy tàbbi si bépp culture bu ñu am, luy seen aada te rafet lislaam daf koy saxal, lu ca xawoon a dëng te nangoo jubbantiku mu jubbanti ko, lu ca ñaaw nag mu dindi ko, ndax lislaam moom lu ñaaw bokku ci. Cheikh Abdoul Ahad.
Sëñ Xaadi, ci laytaay wala fondement bu am solo bi nga nu fondement ngalee, dégg tabax bi ñu bëgg a def ci wàllu mbatit. Tabaarakallaahu, nga wane rek ne lislaam moom dafa yor ay nattukaayam yoo xam ne lu ñëw itam bala ko nangoo jël da koy natt ca nattukaay yooyee, bu dëppook jikko ak njub ak mbaax mu jël, su dëppoowut ak moom itam nag mu wàcc. Loolu mooy innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Kon jàpp naa ne day mel ni mbooloo mu daje mu ne rek am na seen baax, am na lu ñu yàgg a dunde, am na lu ñu donne ci seeni maam lu ñuy wéyal. Loolu nag mën naa am dana ci am lu jub, am ci lu dëng. Kon mbir mu ne rek la ca jub te baax mooy la ci ëpp solo, la ca jàdd it ñu wàcc. Jàpp naa ne dundin wi nit ñi di dund, buñ xoolee liy rot ak liy yees ak liy dolliku, na mag ña daan dunde bu njëkk ci wàllu col, wàllu lekk ak wàllu ya ci aju, jàpp naa ne yu baree bari am na ak coppiku. Xam naa ne sax ca nga jëm. Kon sëñ Xaadi, ci laytaay jooju dañuy ñëw rek ci ginnaaw bu ñu xamee ne culture lu fi yàgg la, waaye lislaam ginnaaw boo wane ne nit ñu ne dañ ko wuute nuñ koy dundee, wane ne lislaam moom am na nu mu koy nattee, am na itam aw dund aw lu mu nangoog lu mu cay bañ. Léegi nag bu culture nekkee nii di culture islamique bu leer, nan la ñuy mën a duut baaraam ci ne lislaam moom lii mooy culture am ci tënk? Bu loolu amee, sëriñ bi bi mu ñëwee naka la wéyale loolu moom ci boppam?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Lislaam noonu ma ko junje, moom carrefouru culture la. Mu yor nattukaayam nag di natt lu mën a tàbbi rek mu tàbbal ko. Ci biir loolu nag ni may waxee muy màgg, nit ñi bu ñu yàggee ci lislaam dana ca am yoo xam ne ca lay juddoo, moo xam ci Jëflante wiin ya ñuy jëflante, relation ya ñuy séq, yarin ba ñuy yar, mën na am yu ca dolli ko. Su ko defee nag loola moom nekk culture islamique pure, ndax dafa juddoo ci biir diine ji. Su ko defee nag sëriñ bi muy yoonu murit mook ci wet googu day jëkk a tàbbi ci biir lislaam, nekk kërug lislaam, mu nekk ci benn néeg, ab néeg ci biir wala ak kees ci niñ koy waxe. Su ko defee di dund ca dundiinu kër ga. Bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na indi yeesal gii ko Yàlla jagleel, muy ak yeesal, mu woote ci mbooloo mi wuyu si ko. Mbooloo mi it biñ koy wuyu si, manees naa jàpp ne ña ci ëpp ay jullit lañu woon, ba ñu néew ña cay dabe si ñu duti jullit. Bi ñu dikkee it fekk moom muy nit ku peek lislaam, teg tànkam ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bindkatub gànnaar ba waxoon ko lam ko wax: antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sarwaaka. Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sarwaaka. Ne Sëñ Tuubaa, yowee ki nga xam ne yaa teg sa tànk fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam, topp ko xarfan bi xarfin, fu mu teggee nga teg fa, ba tax na ku mel ne yow amul ci maas gi, te ka ko doon wax du gone. Yar boobu mu doon yar nag tax na ni ma junjoon ci nit ñi bi ñu yàggee ci biir diine ji, mel ne am la cay juddoo nag nekk culture islamique pure, foofa si dana am lu ñu mën a tudde culture murit, al muridiyatu wa thaqafa. Moom it li daloon njalbeenu lislaam, li daloon njalbeenu lislaam dina dal ak murit, ndax mbooloo mi dañoo ñëw bokk jóge ci ay gox yu fasantikoo, gox yi am culture, ñëw jóge ci ay làkk yu bokkut, ñooñu am seen culture. Waaye biñ dikkee moom i nattukaay bi moom mooy yarub sëriñ bi akum njàngaleem, te loolu mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir loolu nag yoonu murit mi ngi bëgg a yàgg, ndax bu dee jëmmi li ñuy tudde yoon wi muy rabbi asxaabaka bil himmati ak léegi mi ngi ci 140 at ak nangam, daanaka lee mu def 150 at. Kon mi ngi bëgg a yàgg. Ba noppi lu mbooloo daan am, waxuma la sax ba am culture, mais civilisation, yoonu murit léegi dafa romb sax am culture, mais dafa day civilisation. Ndax civilisation mbooloo mu ànd diir bu yàgg te bokk fuñ jëm, di dundandoo ci benn barab. Loolu nag tey jamono tey am na lum ci firi, ndax asbal alamu xarya saxira, dañ naan le monde est devenu un village planétaire. Addina bi léegi dafa mel ni dëkk su ndaw la. Ay nit mën nañoo ñàkk a nekk ci benn barab sax te du tey ñu bokk lu ñuy dund. Mais bu doon bu njëkk bokk barab bu ñuy dunde daf ciy bokk. Loolu lépp dafa dal yoonu murit ba weesu fa sax. Kon yoon wi am nag yàgg, ñoo bokk lu ñuy def muy di jaamu Yàlla di liggéey, far ñu am genn kilifa, dénominateur commun, kenn koo xam ne mooy yëngal ñépp. Ñu dem yemuñ ca loolu sax, ñu faf am ab dëkk, ab capital. Kon mboolem xeet yi fi am civilisation, lii rek lañ am ba am civilisation. Loolu nag bi ko yoonu murit amee moom it Am na civilisation, donte tey civilisation taxul ñu jóg, culture moo tax ñu jóg, mais da ngay tàmbalee ci culture mu màgg ba àgg ci civilisation. Bi loolu amee, sëriñ bi wet ab yaram dafa matale woon, day yar ci jikko, jikko woo jikko ju rafet, tàggat nit ci mën a muñ ak lam àndal, li ñuy tuddee makaarimul axlaaq yépp. Waaye day yar ci ay melokaan, ay melokaan. Ku mel noo xam ne rafetut ak yarub lislaam, mu soppiloo ko ko. Loolu yóbbu na ko ci ak col, di yar ci dëkkiin, di yar ci dëkkiin. Su fekkente ne ci wàllu melokaan yi, xam nga ne bokk na ci civilisation islamique di faralawat say kawar, ba lu bari ci téere fiq yi di wax 40 fan. Yaakaar naa ne ku xam jataayu murit bu jëkk, boo masaana watu ne lu ñuy wax pencum njaareem, kon daf lam fa daan bari moo ko waral, lam fa daan bari moo ko waral. Wàllu ak col boo ci dikkoon, wax nañ ne bi sëriñ bi nekkee njaareem, am na mag mu ko nuyu sol si ci suñu semis alaaj yi ñu xam ni. Wax jooju nag ñi koy dégg nañ koo déggee xel. Bu sëriñ bi soppilu ko, bu mu tax ñu jàpp ne semis alaaj yi, bu ñu jàpp ne daa baaxut wala dafa araam wala nangam, wax ji jëmul ci cadre araam wala dafa baaxul. Waaye bi ko mag moomu nuyoo sol ko, daf koo wax ne yii de bu ngeen ko solee daf may fàttali ba may nekk ak nasaraan yi seen kilifa yi jàngo ya, muy làbbe yi, lu mel noonu la ñuy sol. Mag may def ku ñor ne ko kon de xam naa ne sëriñ bi digtal ko mbubb moo xam ne day yaatu, loxo yi yaatu, baat ba bañ a yaatu mu ëpp nangam nangam ci. Ba mu demee mu digtal, mu wut mbubb digtal ko ab ñawkat, mu defal ko ko, mu sol ko. Ku ko gis ci mag ñi ne ko ah, dangaa xotti, mu ne sëriñ bee ma ko wax, digtal ko ni mel. Kooku la muy jëkk yittewoo mooy moom it dem xotti. Jamono boobu mag mu ñëw njaareem rek buy ñibbi yóbbaale na mu mel noonu, ñu tudde ko turki njaareem. Turki njaareem, ndax sëriñ bee nekk njaareem digal ko mag moomu, mag ñi roy ci. Turki njaareem boobu moo mujj ñëw di bàyyilaat yii. Loolu it liggéey ba ci sëriñ Abdou Lahad def, fam jële mbub maag ya ca aju, loolu yeneen la yu ne ci kanam. Kon ci wàllu mbubb ba ci mbubb moomu it lim àndal ci lislaam bëgg, mbubb mu loxo ya yaatu, soo yoree loo bëgg a denc jub ay nit te yoonu kenn nekku ca, soo bëggee dugal sa loxo sa poos génnee dara te fekk sa loxo mbubb yaatu, secret dafay mat sëkk. Wute naag mbubb mu xat moo xam ne loo soxla ñëpp am ciw yoon, comme ni mu xewe tey jii. Ci loolu nag danaa ci jaarale waa robb yi suñ mbokki góor ñi di sol, robb yu bees yi, tiisi bu rafet lool, waaye ñu def ko robb bu borom di summi ko sax day sëgg ñu di ko xëccal. Wax nañ ma ne ñu ci bari dañu am problème mu jàpp, loxo bi daanaka du mën a aju. Loolu wax dëgg Yàlla moom bokkutoon ak culture bañ xamoon, góor du solub robb. Te wax dëgg Yàlla yi ñu gis mu natt jëmm biir ba ne ca kanam, gannaaw ga ne ca gannaaw, loolu wax dëgg Yàlla du mbubb, du responsabilité. Kon sëriñ bi digtal mag moomu mbubb moomu. Kon loolu ci wàllu mbubb la. Man ku ñibbi yóbbaale ko, ku siyaare si ñi ëpp ci ñi ñibbi yóbbaale wut ko fa yóbbaale muy turki njaareem. Kon loolu ci wàllu sol. Ci wàllu melokaan jëflante wax, alquran bi mu dikkee fi la fekk luxa arabiya, làkk yi dafa mel ne yëpp amoon teggin, waaye rawante nañ ci nag. Gis nga bi alquran di corriger arab yi ci wala taqulu raahina, Alquran dafa valoriser waat làkku arab, daf ko valoriser waat, jox ko ay baat yoo xam ne dafay teggiinu ba noppi nekk muxtasar, am maanaa yu bari. Loolu tamit yoonu murit daf koo yokk ci aaday wolof bi mu juddoo ba tey, mu dolli ko ci kon culture islamique bi, muy ay teggiin ci ay waxiin ak iy jëflante. Teggiin ci waxiin, gis nga li tax ma wax la baat yi, wolof ci boppam ku bari teggiin la. Sëriñ bi nag daane ca kaw. Suñ yoree fii ak jur ba Yàlla dogal mu wopp faatu, lu ñuy wax bu dee xar wala fas wala nangam dafa medd. Su nit woppee faatu, kenn du ne daa medd, parce que nit lañ wormaal, tegginal ko. Xar mi su amee doom dañ naan daa jur, mais bu ko nit ki defee duñ ne dafa jur. Kon loolu amoon na teggiin. Bi wolof dikkee gën a teggiinalaat lañ doon wax ca xar ma ci bu ëmbee, liñ naan daa tollu diggante, di indi ay mucc na. Bu dee ci wàllu wolof daan wax dee ak medd, ñu dikk di wax noppaloog wàccub liggéey ak nelaw ak laqoog teggiin yi mel noonu. Ba ci laaj boroom kër gi, kilifa daa jàll ci biir wala dafa jàpp wala dafa fatu, waaye day dallu, xeeti waxin yooyu, waaye duñ ne ma ngay nelaw mbaa sëñ bi yeewoogut, déedéet. Kon gis nga ko ci jëflante win yooyu mu yar kaddu. Noonu mu yare woon kaddu, noonu la doon yare jëf ji ci nit ki buy jëflante ak kilifaam ak buy jëflanteeg moroomam. Nga xam ni ci bokk na ci culture yoonu murit wi, mbooloo mi boo leen xamutoon it, bu ñu agsee rek ci ni ñuy joxantee cër, ci ngay daal di xam ki mag ak kiñ mag. Bu dee ci wàllu kilifteen gi, ci ngay xamee ki yilif ak kam yilif. Buñ bokkee toog, kii mën naa mag ba noppi kee yilif, bu kii yilif agsee, ka mag jóg yaatal ko ca nuyoo wiin wa nga xamee ko ca doon du tee doonte moom dana delloo cër. Loolu ci culture bi, ci jëflante gi la. Ni mu amee ci jëflante googu, ni lay ñëwee sax ci nekkuwaay yi, muy dëkkuwaay yi. Dëkkuwaay yi, sëriñ bi jàngale na ci yoon yu am solo. Ma def ko ñaari xaaj. Bi ci jëkk mooy dëkk boo dem fekk fa kër Sëñ Tuubaa, moo xam na kër Sëñ Tuubaa ci boppam la wala ka fa nekkal sëriñ bi, muy ku bokk ci njabootu sëriñ bi. Loolu nag mën naa sant sant yi, mën nay ku sëriñ bi defar, muy njaboot gi boppam gi ak seex si. Foo leen fekk seenub sanc, dañuy sanc ca sowwu, jàkka ja ne ca penku, kër gi nekk kër gu mag ndax wàccukaay lay doon. Sooy door a dugg, kees gu mag ngay fekk ay góor yuy liggéeyal Yàlla, muy ay donga yu góor yuy liggéeyal Yàlla ngay gis. Suñ la jàllalee, nga jàlle ci kees fa ngay door a àgg ca nekkuwaayu sëriñ ba, ca fañ ko war a fekk. Njaboot ga ca des te xàjjale war ca ba lislaam santoon ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waa këram, ca gannaaw keesu sëñ ba la ñuy féete, am buntu poot, buntu gannaaw. Nga xam ni kërug sëriñ bi boo ci demee, mën ngaa dox li ngay dox ba ñibbi te doo am problème mukk ci doxalinu sariya, mooy doo àgg ca soxna ya. Soxna yi dinañ ñëw ci sëriñ bi dox li ñuy dox ba wàññiku te duñ jokkook mbooloo mi. Kon loolu ci wàllu samp, te kër ga ne ca sowwu, jàkka ja ne ca penku, bu doon cay tool, tool ya tàmbalee ca gannaaw. Kon jàkka jeeg tool yi, buntu kanam bi wax naa ko muy daara ji, moo xam nag daara yi lu mu doon, ña ngay jàng alxuraan kese wala ña nga cay boole di liggéey yi. Ba ci biir loolu, wolof Néegu ñax la xamoon te ñeenti koñ la daan am. Historien yu bari wax nañu ne néegub juróomi koñ ci sañ ci sëriñ bi lañ ko xame. Néegub juróomi koñ. Juróom nag ci lislaam, defe naa fu ñu ko tudd kenn dootu laaj lu ko tax a jóg. Ponki lislaam yi juróom, waxtu yi juróom. Pucc buñ samp weer ak biddiw, muy tegtale culture islamique. Moom it ci sañ ci sëriñ bi lañ ko miine. Bu ko defee kon li ma ne woon, wàllu dëkkin dañ koy def ñaari xaaj. Kon loolu mooy kër sëriñ bi ak ku jëmmal sëriñ bi ci foo ko fekk. Ci bi ko jamonoy maye noonu la daan doxe. Léegi jamono soppi gi mu ko soppi it, danaa wax la cay lor buñ àggee ci cat la, insha allahu. Deuxième partie bi ci dëkkiin mooy Touba gii ñu nekk. Touba ci wàllu culture dafa jëmmal culture islamique. Ndax lan? Ville horticentrique. Touba tegtalukaay bi mooy jumaa ji. Yow mi fi miin xam nga ne mbedd yi fi gën a mag yépp jumaa ji lañ wut si. Loolu nag su amee ci ab dëkk, soo demee ci dëkk nga xool autoroute yeeg mbedd yu boulevard yeeg mbedd yu mag yépp, barab ba mu wuti la ëppal solo waa dëkk ba foofu la ne. Moo tax fi mu toll nii, su doon dangaa dem ba Dakar, boo jógee Tëngéej ak boo jógee Géejawaay ak boo jógee Parcelles ak boo jógee Yoof ak boo jógee Dalifort ak Yaraax ak foo jógee, mbedd yépp nuñ def wuti administration ba Dakar Plateau, parce que administration bay seen mbir. Am na dëkk yoo xam ne boo fa demee, fa ñuy tuddee escale mooy marché ba, fa la mbedd yu mag yee di jëm, parce que ku xëy fa ngay wuti. Su dee Tuubaa, itte ji mooy jumaa ji, mbedd yu mag yépp ci jumaa ji la wut si. Loolu di tegtale ne dëkk bi am na hëdëf, barab bu ñu sanc ngir jaamu Yàlla la. Su ko defee nag nga dolli ca la ko gën a firndeel mooy jumaa ji mooy bâtiment bi fi gën a valoré, kooku kenn waxaleetu ko. Kon gis nga ci wàllu dëkk yi nit sëriñ bi jëmmal na ci culture boobu islamique. Yooyu nag soo ko dajalee muy nit ci ak colam, mënoon na ma jëkke sax ci ay waxiinam ak i jëfiinam, aw soliinam, aw dëkkiinam ak jëflanteem. Su fekkee lenn lu nekk am na ca luñ ko ràññee, te yooyu yi ma wax lu ci nekk ràññee nañ ko murit. Kon loolu it mooy mën nañ koo jàppe culture yoonu murit. Boo yaatalee nag ci njàngum alxuraan mi, muy barab bii ñu nekk daaray kamil, nii ko sëriñ bi indee, déggaatuñu keneen ku ko def ku dul moom. Lëkkale gi mu lëkkale mbooloo moo xam ne da leen di liggéeyloo ci alxuraan ba barab bi tudd daaray kaamil, te am ci barab bi sëriñ bi yu baree bari. Njàngum xasiida, yooyu yëpp ci culture yoonu murit. Njàngum kaamil sax sëriñ bi ba ci ay nattuwaay sax. Xam nga ni boo xoolee daaray kaamil jooju ma tudd, muy 28, 28 di ci nekk. 28 day am na lu muy kii ci yoonu murit, arafi Tuuba. Soo xooloon liñ leen di jàngaloo ñeenti kaamil bis bu nekk, 7 fois 4 28, juróom-ñaari fan yi muy 20 kaamil ak juróom-ñett. Kon dafa mel ne dem na ba gravé ci xel yi sax 28. Yooyu yëpp, yooyu mooy indi mooy yi may wax ne nit ñi bu ñu yàggee day am yu cay juddoo yoo xam ne day doon culture yu dolliku. Yooyu ci ciy juddoo la. Tey limub 28 ci yoonu murit, fu ñu ko fekk day mel ne am na lu muy firi. Defe naa sax mbedd yi am na fu mu dajee di 28. Kon loolu culture bi daal dama bëggoon a wane jëmmi culture ci yoonu murit ci boppam. Bu fekkee li nga laajoon dégg naa ko, Cheikh Abdoul Ahad.
Ok.
Tabaarakallah, tabaarakallaahu, sëñ Xaadi Jaxate, indeeti nga lu am solo, gendiku goo xam ne lu mat a bàyyi xel la, di firndeel rek ne sëriñ bi léppam lislaam la, léppam diine la. Lenn da koo jëmmalaat ca na sallallahu alayhi wa sallam doon dunde ak saxaaba ya, mu tànnaat ca biir loola am lum ko ñage. Dem na ci ba ni nga ko waxee ci ak col, nga xam ne col la goo xam ne fu ko nit sole, buñ doon laaj ana jullit ñi, kenn ku ne di lay, ndax léegi nu ne la ku ne du soloo, ba bu mbooloo daje woon mën ngaa bañ a xàmmee ñi ciy jullit ak ñi ci dul jullit. Waaw, ñoo bokk ay col ci wàllu tubéy ak lu ne, waaye buñ doon xool ku sol col gu mel noonu ñuy jàppi jullit, yow moom doo mën a wax dara bëri ci. Waaw, col googu képp kuñ gis nga sol ko moom, saw lay jeex na ci ne kii murit la, jullit la. Kon nga indi ci lu am solo te mooy mbub moomu solo sim am, muy solo su jàppandi, solo su jàppandi soo xam ne day dimbali nit ki ci mu moom boppam ci li muy def. Waaye itam nag mbubbum sutura, mbubb mi dafa am sutura su ci nekk soo xam ne man nga ne yoor say loxo, maanaam ne si feet xëcc loxo yi ndànk mu dugg ca biir. Boo doon jox nit dara te bañ di def di ni mbokk yi def wëlbatiku, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy joxe xaalis dañuy xaw a wëlbatiku tuuti tuuti du mooyu, daal di cay jël la ñuy jël, la ci des ñu delloo. Bu dee ca mbubb mooma nag da ngay daal di roof ndànk sa loxo rek daal di keppar ci, ba bu Yàlla dogalee nga xàmmee kayit yi seen tolluwaay, jàpp naa ne boobaa dana jàppandi. Soo amee loo ca denc it bëgg def yëfi ndaw kundaa, su boobaa loolu lépp ci sutura lay bokk. Am it beneen mbir mu ci ne muy tëy ak personnalité gu ne ci mbubb mi. Mbubb mi boo ko solee ba toog, am na xëy ba bu mu lay jox ak tëy gu am solo gu muy def ci nit, goo xam ne bu way foy ñëwee moom teggi la. La ci toppit mooy mbubb mu mën a denc la itam nag. Boo yoroon ni dàll jëm fi béréb, mbubb ma ca biir da ngay joo, moom da ngay joo ba mu àgg. Xam naa jiba am ñu naan jóoba la, waaye dana la dimbale lool ci denc ay yëf. Kon sëriñ bi jàpp naa ne mbubb moomu mbubbum yoon wi la, mbubbum murit la. Xam naa jombut sax da nga dellusiwaat ci Sëriñ Abdou Lahad ni mu ko jëmmale. Ba ci wàllu waxin yi nga xam ne sëriñ bi jël na ko tànnaat ko ci biir wax yi, bañ a boyal rek kàddu yi ak làmmiñ yi ci nu neex waaye waxee ak morom ma, te loolu alxuraan daana ko tere. Juñu nga ci laa taqulu raa'ina, ak am na it feneen fu muy wax ne wala tanabazu bil alqaab, bi'sa lismul fusuq ba'dal iman.
Iman.
Kon alxuraan daana jàqee di beqee ci ay tur, ñuy fexe ba di ko wax ci waxin wu rafet ak di ko delloo ca nam doone. Kon sëriñ bi dafa jëmmal rek culture islamique bi nga doon wax, muy mbatitum lislaam, moom la jëmmalaat ci biir yoonu murit. Dem ci ba ci dëkkin wi, ber góor ñi ak ber jigéen ñi, day mel ni sëriñ bi lim tànn ci mbatit day dimbale nit ki ci ak jaamu Yàlla am. Ndax lu baree bari nit ñaa ngi góorgóorlu, am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, waaye li tax maar day taali ñuy tarxiis wala mbir yi di leen galfa kii léeg-léeg, yomb gu mbir yi yomb ak jàppandi gum jàppandi ak jaxasoo gi daanaka mooy waral yu baree baree bari. Moo tax mu daan daw jaxasoo bi, daan dimbale nit ñi ci seenu jaamu Yàlla. Weetaay woowu ca la bokk, beru gi itam ca la bokk. Kon dëkkin wi daana ci sóoraale dëkkinu lislaam, te mooy ber góor ñi ak jigéen ñi, ñëw ci kër lijjanti li ngay lijjanti ba lépp jag te doo giseek ñenn, ndax gise gi it lu ci ne mën na caa am. Am na mbokk mu ko doon laaj ana waa kër gi, ana jigéen ñi daal, waaye da ko ne laa taqrabu zina. Mu ne sigg di ko xool, mu ne ko dafa mel ni ñooñu ngay laaj, ku la ne woon demal nuyu ji leen nga dem nuyu ji leen, wala buñ ne la woon ñu ñëw nuyu si la nga nangu, moo waral ñu wax la wax jooji. Kon dundiinu sëriñ bi ak ni muy yare mooy yariinu lislaam, mooy tax itam nit ki mën a jekku diineem ba mën ko dund nam ware. Kon sëriñ bi léppam mbatit la, ba ci bindiin Bindin yi nga xam ne moom la daan bind, maanaam yarinu daara ni ki alxuraan ak xasida yi ñuy bind, maanaam boo jógee ci njàngin wi ak daaj yi ñu koy daaj ak daaj yi ni muy bareek ni muy wuutee ak ni muy neexee, te lépp di loo xam ne am na ci daaj yoo xam ne sax sëriñ bi ci boppam moo ko génne, moo ko fent. Mbindin yi itam, xeeti mbindin yu wuute yi ak xalima yi dijëg ndëpp ak warale, mbindin yu rafet yi nga xam ne waa Njaareem daan nañ ko bind, nga xam ne ñi dàq bind ci réew mi ci ñi sëriñ bi yar la lañu bokk. Dégg nga, ak xeeti nataal muy doronke ak daam yañ daan def ci biir mbind mi, muy dessin yu am solo yooyu nga xam ne ci mbindum sëriñ bi ak waa këram rek nga koy fekk, muy fegg yu rafet yooyu ñu daan def ak dàll yañ ci daan nataal, yañ ci daan dessin, nga xam ne boo ñëwee day boole ab taar ak xeeti daa ya ñuy composé. Dem nañ ba sàkk daa joo xam ne daay xaalis lañ koy wooye, day mel ni xaalis ndax ya ñuy jaxase ba daaja do yoon yor couleur boppam. Kon culture murit naka jekk am na fi te sëriñ bi jëmmal na ko. Indi nga ci yu am solo yoo xam ne ba mën nañoo dem ba ci suñu bokki Baay Faal yi, seen col gi, dégg nga, ak seen am na sax ñoo xam ne bi ñuy tàbbi ci lislaam foofu lañ ko jaare ndax col gi neex gum leen neex, ñu liñ tudde njaxas, nga xam ne la ko sosoon du caagee ne bëgg a dajale ay morso rek, waaye newoon ci ndigal ak liggéey moo juróon baatum njaxas boobu génne ci Seex Ibra. Nekkoon ci ndigal moo ko juraloon morso yum dajale ba mu demee noonu yi. Waaye loolu fu ko nit sole rek xel dem ci Baay Faal, te bu boobaa yi day dellu rek ci culture murit. Kon murit gi jàpp naa ne yor na ci culture, ci mbatit, lu rafet lu am solo loo xam ne bu dee taarub kaw rek la nit ki soxla di ko ci xool, dana ko ci gis. Waaye nag day doon loo xam ne day dimbali nit ki ci aw dundinam, dimbali nit ki itam ci, dégg nga, lislaamam. Waaye nag mu doon mu am identification ak xàmmeen yoo xam ne dañ koy xàmme, dañuy xàmmee nit ki kim doon ak lim doon ak fi mu bokk. Nga xam ne bu ñuy jël ñu dut bu ñuy jaawale moom dañ ko fay wóoy, dañuy xam ne kii mbiram leer na. Ndax saa bu ñu tuddee murit dëgg rek, li sëñ Murtala daan wax naan murit mooy jullit, lislaam mooy murit mooy lislaam rek ci tënk. Murit gu mat dëgg mooy lislaam. Kon jàpp naa ne culture boobu dafa ñagee yoon wi, dégg nga, daf ko ñagoon ba diine ji mën a sàmm, mën a ñoŋ, ba bëtt ñag bi di jafe. Ndax am na loo xam ne bu la xasee gaw, bu la wëree rek ngir nga génn foofa day jafe. Sëriñ bi dafa jëlaat leneen, couleur ko, rafetale ko, taarale ko, ñage ko yoon wi, te loolu mbatit moomu da caa bokk. Kon ci njëkkanteeg waxtu wi rek, jàpp naa ne ginnaaw bu nu déggee culture islamique, dégg saxaafa almuridiya, moom itam dañuy ñëw rek ci sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moom la ñuy waajal ab bisam, muy ajjuma ji di ñëw, di 23 ci weeru kori, di sàkku ci bokk yépp ñi teewlu jataay bi, ñu fàttaliku ko ci ay ñaan, lu waay man ci njàngum alquran, xasaayidi sëriñ bi, salaatu ala nabi, lu ci waay man mu hadiyal ko sëriñ Abdul Ahad. Kon nu delsi rek ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy dolli ci tomb bi, muy sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne béréb bii moo ko fàggu woon, fàggul ko sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Moom nan la jëmmale woon wala nan la ñage gën a suuxate culture islamique boobu sëriñ bi rëddoon te yar ci taalibe yi?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci contribution bu am solo bi sax lay wax. Tënkaat nga leeral bu baax a baax, yàkkali yaatal. Culture dafa yaatu, rawatina ci yoon wi, ndax bala ñuy àgg ci Cheikh Abdoul Ahad mi nga tudd, am na yoo jeqiwaale yoo xam ne yu yaatu la, muy biisal ismul fusuux ba'dal iman. Tur yi sëriñ bi dox na ci jéego yu rëy rëy rëy. Ci mag ñi dañu amoon aada ci wolof, lu bari day dagg tur. Tur yi am cosaan lu baax bari woon na fi, waaye dañ ca doon tudd wenn araf rek dugal ceeg wolofe. Fi ñu toll, tur yu bari ci wolof yu tàmbalee miim yi ci ëpp Muhammadu la, waaye mët nangam Tur ak Moodu ji moom moo gën a jege, waaye du tee. Ak tur yoo xam ne sax nag moom turi aada la. Ku mel ne Sëriñ Amsatu mi, Masata lañ ko daan wax, Sëñ Tuubaa ko ne Xamsatu. Njaxate daal di bàyyi Masata. Sama maam ji ma tuddee am na ànd naa mbokkum taalibeem dem ci sëriñ bi nuyoole kook moom, ne ko kii sama mbokkum taalibe Malik Mbaarik Jóob la tudd. Sëriñ bi ne ko Malik Jóob. Bi ñu nee Mbaarik rek mu ne Malik. Sëriñ bi ci ni mu daan yare it, su nit waxee te lañ wax du noonu, moom day wax na mu war a doon rek, mu ne Malik Jóob. Xam nga ne loolu it siiw na ci sëñ Babacar Sarr, Babacar xayrun min gaali, ak yeneen yi mel noonu. Su dee tur nag, lim ci defal boppam moom dafa yéeme. Tur ci njabootu boppam gi, yaakaar naa ni soo delloo ci njabootam, tur yi bu dee góor ñi, Abdu yeeg Muhammad yi, te ñaar yooyu moo gën ci tur wu ñu sant wala wu ñuy jaamu, ni ko xaddis ba indee woon. Abdu yi tàmbalee ci suñ borom, Abdullahi, Abdu Samad, Abdul Ahad, Abdul Xaadir, Abdul Muaymin, ila al axiri. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Bachir, Muhammadul Yadali, Muhammadul Murtada, ila al axiri. Ak Ibrahima alayhi salaam, Suaybu alayhi salaam, Saalix alayhi salaam. Ak dellu nag ci ummahatul muminin, Xadijatu, Xaysatu, Fatimatu, Maymunatu, Muslimatu, Muxsinatu, Taahiratu, Saalihatu, Maskuratu. Tur yu rafet yooyu, tur yu rafet yooyu. Fàttaliku naa sax lu mel ni émission buñ ci mas a def, am ku ma woo laaj Maskuratu. Ba mu ko laajaatee ba mu leeral ko ko, doom jigéen jëm jëkk amaat mu tudde ko ko, ma dem fa mu ne ma kii de yaa tax ma tudde ko, dama dégg nga limaale ko turi Sëñ Tuubaa, man mosuma koo dégg. Xaw ma tuddaale naa saalixatoom déet bi may tudd sa, waaye am na ci saalixatu. Kon turam yépp dellu si di melal kuy jaamu suñ borom. Noonu mu songe woon Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen tudde ak yonentam yooyu. Sidna Bakarin Siddiq war naa koo tudd, am na ci ñaari yoon. Ak saxaaba yi, noonu la digale woon mag ñi ko toppoon ñu koy tuddeel saxaaba yi. Yaakaar naa ne ku dem kër sëñ Amsatu wala nga dem kër sëñ Mbàkke Busa ba ca kër borom Daarul Moxti, ñaata nga fay fekk ci turi saxaaba yi? Am na ci yeneen ci mag ñi, waaye defe naa ci sama xam ñett yooyu ñoo ci gën a siiw. Ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada it gis nga ko moom it ni mu royee sëriñ bi ci tudde yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Kon mu mel ne su fekkonte ne tey pièce d'état civil ci réew mi suñ ko delloo siwaatoon, bu fekkonte ne àddina bépp dañu amoon benn dossier état civil, suñu xoolee ca sixième siècle sa jàpp cinquième bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ab diir mook ñim yar, ku jëlaatoon ñaari siècle yooyu dëppale kook siècle yi sëriñ bi, booy xool état civil bi day mel ne dafa dellu siwaat, mooy tudde gi fi ñuy tudde tur yi dafa dellu siwaat. Loolu Sëñ Tuubaa yeesalaate ko culture islamique ci tur yu rafet, ci tur yu rafet.
Turi dëkkam yi, turi téereem yi. Kon wàllu tur lu am solo la. Loolu nag, bi Yàlla dogalee trace bu mel noonu am, ba mu soob suñ borom mu feeñal jàmbaar ju mel ne Cheikh Abdoul Ahad, mbooleem lii nekk ci nit mu mat lañ koy doyee, suñ borom def ko ci moom. Ak feeñam jamono, bàyyi ko ci ki ñëpp xam muy Seexul Xadiim, bàyyi ko ci askan wàllu néeg wayjur wu jigéen ñu ñu xam ci ngor ak diine, ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale, mu nangu ko. Yàlla defal ko ca la ko soob lépp, muy jàngal ko, yar ko, mu xam yaru, jub, doyloo boroomam, gëm sëriñ bi, maandu, wéeru ci Yàlla bu wér, teel a it comprendre yoonu murit. Yoonu murit yoonu ndigal la, moom mu teel a nangu. Yoonu murit yoonu toppe la, mu teel a toppe. Yoonu murit yoonu joxe sa bopp la, mu teel a joxe boppam. Dafa wax Sëriñ Abdul Baaxi Jaxate ne ko: Abdu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaar loo ci ñàkk ci bëccëg balaa jant so nanga ko wuti, loo ci ñàkk ci guddi balaa bët a set nanga ko wuti. Muy wayjur akub sëriñ. Ne ko man ba ma noppee gis Sëñ Tuubaa laa def Cheikh Mouhamadul Moustapha muy sama sëriñ, ma def Sëñ Fàllu muy sama wayjur. Kon gis nga nangoom gi ma doon wax. Wet gii ñu nekk nag tey muy culture bi, mu dikkee moom dafa peegaat yoon wi, téye ko, sàmm wet yépp, ñoŋal ko. Culture bi fekk na ko fi, waaye da koo dundalaat, dundal gu wér goo xam ne tey jii ñi ngi dund njariñ li, ñi ngi dund njariñ li. Dundalaat gi yi nga ci xam ne ci wàllu ay kàddu la, waxoon naa ko, waxiin muy yar nit ñi ci seeni melokaan, seeni jëflante, seeni waxiin, seenu col, seenu dëkkiin, lu ci ne Cheikh Abdoul Ahad dundalaat na ko. Yaakaar naa ne culture dara jiituwu ca jokkoo, wax li ñuy wax communication. Mu daan jokkoo ci wolof yu leer nañ ñi, wolof yu leer nañ. Loolu ci liy dundal culture la bokk, di wax wolof yu wér yoo xam ne du ci am complexe ci kanamu kenn. Gën a mokkal alxuraan ñépp, Yàlla may ko xam-xam ba mu doy, mu amu mokkal. Aaye jum soxla, yu fassirul quraan yi bil quraan, xadis bu mu soxla, bayit bu mu soxla, waaye bu dara su lu dul wax nag, mu doronkeel la ko ci ay wolof yoo xam ne macha allahu. Loolu dundalaat culture yoon wi, ndax wolof ci moyen de communication yoonu murit la bokk, ndax lim ci sosoo. Ci wàllu yar bi tamit, yaakaar naa ne ku ne gis na génération yi mu yar, génération yi mu yar, taxaw temm ci melokaan yi. Melokaan yi nag, li arab di wax ak tarbiya bil qudwa, nga xam ne mbooleem xeetu tarbiya muy yar bi ci gën, dañ ne tarbiya bil qudwa. Yarkat yépp, ki nga xam ne lim lay digal dala cee jiitu, dala cee jiitu. Kero ba ko Sëriñ Cheikh Jaxate joxe am mbubb mum jële woon ci Sëriñ Amsatu, tam bokk ci turki njaareem yooyu yii, ba mu jël ca engagement ba mu ca jël ci dundalaat ko, daal di koy sol, taqoo ko. Mu tàmbalee ca turki njaareem yi ñu xamoon, njamput ba, ba fii mu agsi di def tatawur rek. Taqoo googu mu ko taqoo di ko sol, Di ko yëkkati di joxe. Loola defal mbub mi promotion wala defalaat mbub mi promotion, muy dundalaat ko ba mu gën a siiwe, gën a tasaaroo nag ci mbooloo mii di Hizbut Tarqiyyah. Nga xam ni gannaaw Cheikh Abdoul Ahad yaatal ko ak dundalaat ko, ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Moom it muy lu am solo nag, mbub mi day kaaraange, ndax noonu nga wax, ku ko sol mucc cim fo dana la jafe lool, ndax saa boo foo rek yaa ko wuti, waaye kuy fo du la songu mukk. Kon kaaraange la, sutura la. Kon wet googu. Waaye wàllu dundalaat kilifteen gi ŋànk yoonu murit, ka war a jiitu jiitu, ka ca war a topp topp ca, moom it taxawaay bi mu ci taxawaat, jaxasoo kër yu mag yépp, jaxasoo kilifa yépp, di jóg di leen fekki, ba dundalaat gi sax mu am loo xam ne tuuti kon mu nekk taran, muy këri Sëñ Tuubaa yi nga xam ne tàmbali na te dana gën a jëm ca kanam, mu war a nekk ay mujamma islamique, ay complexe islamique, kër Sëñ Tuubaa yi. Jàpp naa ne jamono dana ñëw yépp nekk ay complexe islamique, di faj aajo yu jullit yi. Loolu Cheikh Abdoul Ahad jëmmalaat ko, mu tàmbalee fii ci Touba, ci kër gii, yàkkaliku ci biir réew ba bitim réew, ba ci journée culturelle yu UNESCO yi ca France ak ca États-Unis, ubbi yoon wi, yàkkali ko. Ci biir loolu yi nga xam ne dafa àndu tëkk ak murit wala akub yar léppit, mu taxaw ca taxawiin woo xam ne moom it ci dindi ko, ndax li ngay defar lu mu baax baax te am lu koy màbbu te saafara woo ko, loo defar mu màbbu ko. Moo tax loolu it mu taxaw ci, taxaw ci, taxaw ci, taxaw ci, taxaw ci dindi ko. Waaye jëmmi dundal culture bi nga xam ne mooy culture yoonu murit, da koo tàmbalee ci, wa dama ko waxee, jëmmam ja. Jëmmam ja li ma doon wax ci melokaan yi ak waaye fakuk toroxlu, sol mbub moo xam ne ci natt lu valeuré la, waaye noppi feranglaay yu ci suuf, mu wane ne yëgoo ko, indi tawaadoo. Ci dëkkiin wi moom it mu wéy, yaakaar naa ni plan bi ma waxoon ci fii ci Touba, boo demoon Touba Belel moom nga fay fekk, boo demee feneen moom nga fay fekk, ci ni culture murit bi nga xam ne ci la sëriñ bi baaxoo sañce. Yarin wi tamit kazalika. Ci yi nga tudd léegi, muy barab bii ñu nekk di daaray kaamil, di ndàmbal xam-xam. Tey jii li fi dajee ci xeeti xam-xam, waaye ci wàllu culture, ñaata xalima yuñ bindee ci yoonu murit, ci ni nga ko doon waxee, li ëpp ci kër yi, kër gu ne jëlee na fa ku koy bindal, ku koy bindal. Bagage yi lu mel ne maxtu mi, jaafira yooyu, noonu nga ko waxee, niñ ko dronkee muy dessin yi, jëfiin yooyu, ba ci xeetu daay yi nga doon tudd, nga xam ne léegi si lañ jekki ba nëga ni ñuy wax encre indélébile, mais ca murit ga encre indélébile amoon na ci, te dañ daan composé ay xànca ki reen, di togg di togg ba toggaale ak weñ. Suñ bëggee daa ji mu briller, Daakaande jaak nañ koy tàngaleek lañ cay def. Yooyu yëpp barab bii firnde la ci ni ko Sëñ Abdou Lahad dundalaate. Yooyu yëpp da ko fee dajalewaat. Gaal yi kasaalika, gaal yi ak it liñ tuddutoon muy wormaal lu mat a lu wat a wormaal ci culture islamique la jëkk a bokk sax, wa man yu'azzim hurumaatillaahi. Waaye yoonu murid daf koo dundalaat ay barkeelu. Loolu it mu yeesalaat ko lool, jox worma barab yi, pénc mi bi muy dagg garab yi ngir ñu fa wërta dajee di fa dajee di fa toog def ko waxtaanukaay mbaa nangam. Loolu yëpp delloosi ci wormaal barab muy pénc mi. Kon mbooleem yooyu nga xam ne culture la woon ci yoonu murit, bi mu dikkee daf koo téye ba mu dëgër, mu sàmm ko, dundalaat ko. Dundal gi gën ci dundal yi nii nag mooy dundal ko ci ay jëmm. Suñu xoolee 30 at yu mujj yii, manees na koo tàwwi léeg-léeg ba ci 40. 30 yi nag loo ko gën a wàññi muy gën a bari. Li nga fi gis ci mbooloo moo xam ne boo leen séenee ñuy ñëw nga xam ne ay murit a nga ne doo ko nattable, rawatina ci ndaw ñi. Te loolu di meññatum jëfam ja, di meññatum jëfam ja. Tey jii daayira yu bari, kuréel yu bari, kuréel yi xaside yi, daanaka ñooñu amuñu ñaari col. Buñ dee 18 yi mbaa juróom-ñeent yi, genn col lañ am muy baylaat. Te loolu moo ko dundalaat, ndax Hizbut Tarqiyyah ma loola jebbee, Sëñ Abdou Lahad a ko suuxat, moo leen nampal, moo leen suuxat, dëgëral leen. Ñi fi ñëw gannaawam ñépp wéyal loola ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii, Yàlla na ko yàgg dëgëral. Kon mu jëmmalaat moom Cheikh Abdou Lahad yarin yi ak melokaan yi ci ngën ji jëmmaliin, mooy def ko ci ay jëmm yuy dox, fexe ba ñu gëm ko. Ba tey jii moom yeesaat na ci taqaafa muridiya bi, muy culture wala batiitu murid bi, loolu yeesaat na ci. Malgré nga xam ne culture occidentaux envahiroon nañu ba nga xam ne col gi dem na ba xawoon a doy waar, waaye falillahi alhamd, lu ci baree ngi soppikuwaat, lu ci baree ngi soppikuwaat, te yaakaar naa ne dana gën a soppiku. Dundal gi nag, li tax mu am solo mooy junjoon naa ne ba may tàmbali, culture boo gis ci ay nit ñu koy dunde, ba muy sosu arrangé woon na leen ñu di ko dunde. Mën nañoo dox nag ba ka ko sosoon dem, maam dem, bàyyi dem, sët ñëw, jamono indi arrangé tu leen. Ndax dañ koy bàyyi wala dañ koy dundalaat ba mu arrangé leen? Su ma ci doon jël firnde, tey boo demoon ci jasiratu arab, ci golfe bi, seen kaala yooyu ak ndomba giñ ciy teg, façon rafetal bu ne ñu ngi koy def, am na yu cher lool. Xam nga lu doonoon cosaan la? Dañ doon war gëléem di dox ci désert. Gëléem dafa kawe, altitude bi, ngelaw li day yóbbu. Boo yoree kaala goo takkut, buñ tegee kaala gi ci bopp bi, fa bu ndomba lu mel ne ndomba takk ci. Ñu dem bañ xamee leen ko. Te wolof nag, ba muy wolof fonkoon naw jubbu, ndax dañuy wax ne ku wat jubbu wañ la xamee woon, buur fakk la. Biñ leen ko xisee xamee nag, muy seen màndarga ci àddina bi, ñu ne duñ ko bàyyi, donte waratuñu gëléem noona, ñu rafetal ko ànd ak moom. Kon gis nga ko, biñ demee ba lañ ko doon doyee ñoom doyeetuñ ko ko dëgg-dëgg, waaye mooy seen culture. Au lieu ñu bàyyi ñëw fekk si murid yi ci seen kaala yi, wala ñu dem wolof yi ca seen tengaade ya, dañoo Rafetal seeni kaala, wutal ko takkuwaay bu rafet. Loolu mooy dundal sa culture. Loolu nag baaxoon na ay jéego topp ci fi yëf yi toll. Gis nga noonu ma wax, ñu daan ko dëkkee, ma wax kër Sëñ Tuubaa mbaa ku bokk njabootuk sëriñ bi ne soo demee noonu ngay fekk mu mel ni ma ne bu ko jamono mayee. Tey jii daa mel ne jamono mayeetu ko, te li tey jamono mayee ko ci ñun la. Mooy lan? Yoonu murit bi mu nekkee civilisation, dañoo war a wéy di poser ay actes, di def ay jéego ci liñ soxla ñu di ko amal suñu bopp. Fa lillahi alhamdu, ay jéego ngi ci am. Université bi Cheikh Mahamadul Muntaxa di taxawal, yàlla na sotti ci kanamam, ñu jàng ci lu yàgg mu fekke, waaye mu am ay faculté mbooleem yiñ soxla ñu di leen ci former ingénieurs yi. Tey jii suñu plan bañ amoon ci dëkkiin, su benn faculté buy jàngale ingénieur amoon fii ci université bi, ingénieur bu ñu fi formé, soo génnee booy defar plan dana am bañ gàcc. Sooy defar plan wu kër, doo def benn bâtiment rek, wenn véranda, bunt yépp ubbee ci. Parce que loolu dafa am lu ci nekk loo xam nit ñi duñ ko seetlu. Xamoo ne am na nu bâtiment di demee guddi, bunt bu ubbiku, ku nekk ci bâtiment bi da nga xam ne bunt néeg diwoo ubbiku. Loolu du sutura di. Kon architecture, ingénieurs yi su ñuy defari plan war nañoo bàyyi xel ci kër gi fu borom kër di dëkke, mu amuk dogu ba noppi am wet gum accessible, fu soxna yay dëkke, njaboot ga ca des fu ñuy dëkke. Loolu suñu amoon ay nit yu ñu jàngal lislaam ba ñu xam ko, toqi leen ci yarub murit, su ñuy jàngale architecte dinañ ko ci boole. Boo ne doo ne yulub ci kër rek jàkkaarloog ñëpp. Boo duggee ci biir kër Sëñ Tuubaa gii, defe naa bâtiment bële atamuru naasa bil birri, étage ba, soo ci duggee da nga fa fekk lu am solo ci architecture bi. Mooy noonu ma doon wax ci néeg bee koñ yi, waaye doo jaar mukk ci werandaa wi, nit di ub buntam, sa bët ne toq jàll ca biir néeg ba. Boo jógee ci werandaa wi jiitlanteeg nit, su ubbee ci ëtt lay yem, soo xam ne buntu wanag da cay ubbikoo, buntu néeg ba door caa ubbikoo, kon bët du jàll ca fële. Loolu suñu architecte war nañ koo jàngaat. Waaye fi mu toll am na werandaa woo xam ne ku ciy jaar, bunt boo fekkut mu ubbi, da ngay séen la ca néeg ba, te loolu gis loo wërta gis mën na caa am. Kon dëgëralaat yu mel noonu ci wàllu géomètre ba tey, suñuy natt àll bi mi ngi nii, yaa koy déterminer, te ay jullit lañu. Lu teewoon logique bi di mbedd mi day jóge penku jëm sow, mi ci des gànnaar Saalum, nga xam ne kër goo dugg doo laajte xibla bi, doo laajte xibla bi. Ba ci infrastructure yi ñu bàyyi ci xel, yu public yi ñuy soxla, ñu bàyyi ci xel loolu. Sëñ Abdou Lahad posé woon na ci ay acte, def ab révolution, dox ay jéego. Kon nag nañ ca dox jëm ci kanam. Su ko defee loolu ka day dimbale ci ñàkk nit ki ci muy dund diineem. Jamono nag day dox. Man maa ngi fàttaliku wàcc na Addis Abeba, ñu wan ñu suñu chambre, ma war a julli, wàccaat ci suuf. Booba nii portable yi mel, internet bi avancé ko, foo toog mën a am busol am penku amutoon. Ma wàcc ci réception bi, laaj ñaari laaj: penku bi ak waxtu julli. Ñi ma fekk kenn xamu ko ci. Ñu ne ma am na ku fiy liggéeyee, benn jigéen, ci kanam tuuti dana ñëw, moom ab jullit la. Ma toog diir biñ ma waxoon, wàccaat ñëw laaj, fekk jullit boobu kooku ñëw ne jullit la, waaye xamut penku, xamut waxtu julli. Loolu nag ci architecte islamique war nañ ko cee mën a préparer ba nga xam ne dana am lu koy mën di feeñal.
Yooyu yëpp xeetu culture la, waaye loo xam ne bu ñu ko sàmm, bu ñu ko toppatoo, day amal njariñ nit ki, daf koy noppal ba noppi daf koy sàmm di ko aar ci yu baree bari. Kon culture yematul ci doon aw xewat rek, waaye dafa bokk ci dundin wi, di dimbale ñiy dund ci li ñuy dunde. Culture sax, Cheikh Abdou Lahad dem na ba def beneen jéego, mooy day tax aw xeet di not moroomam. Léegi nit ñaa ngi fexe ba envahir àddina bi, yilif ay nit, te fekk na dañoo fexe ba wàll leen seen culture, jaarale ko ci seeni làkk, jaarale ko ci seeni jëflante. Waaye taxaw temm lu mel ne njàngale mii tey, seetlu woo yu baree baree bari, gaa ñi amee seetlu ñuy wax ne bâtiment sàngam wala plan sàngam si ñu franc-maçon nga ca. Ndax du franc-maçon yi dañoo taxawal école yu mag yi daan jàngale affaire ingénierie ba boole ko ci, ba ku ci génneeti yóbbaale ko te doo ko yëg, te doo ko yëg. Kon jullit yi, rawatina murit yi, noonu la ñu war a amee école yuy jàngale lépp, mu yóbbaale seeni signe, di yóbbaale seeni marque. Ci misaal tey, jumtukaay yi nga xam ne ci monde numérique lañ nekk, su amee benn société bu taxaw war a am ay code yu muy def, bu fekkente ne am na fa directeur technique boo xam ne murit la, ñu ne code buy jël ñaari chiffre, bu joxee 28 muy wëndeelu ci àddina, 28 la ko wut ak murit. Su soxlaa ñeenti chiffre mu ne 13 13 1313, du woon code PIN ca Tigo, directeur technique bu murit a ko fa defoon. Yu mel noonu nag ñu war koo barile. Dama li tax ma tudd loolu mooy yii su ma ko tuddee dañ koy xam. Bari na tey signe yooyu gis muy ñëw, ka ko dugal moo ko def exprès, da koo jëlee ca école am dugal ko te nit ñi xamuñu ko. Ni nga xam ne yii ma la wax, su ko murit bi doon def, moo koy def exprès dugal ko mu dugg ba nga xëy yu bari yi ñu xam ci murit nga gis ko ci àddina bi. Mais loolu nag day fekk nga nekk fabricant boo xam ne da ngay fabriquer say xalaat di dox ci kaw nit ñi, waaye suñ toogee di consommer rek, suñ ko xamee yi du tax ñu mën ko. Cheikh Abdou Lahad.
Ok, tabaarakallah sëñ Xaadi, macha allah, indeeti nga lu amati solo ci xaajub ñetteel bi, te mooy sëriñ Abdul Ahad moom itam bi mu dikkee naka la jëmmalee culture islamique boobu sëriñ bi indi woon te tonnee ko ci lislaam, muy saqaafa almuridiya. Waaye sëriñ Abdul Ahad moom itam jëmmalaat ko, firndeel ko, tàmbalee ko ca mbub moomee mu delloosi, wax ne daf ko def li ñuy wax tenue de travail, mooy ndañ laay. Bi mu ñëwee am na lum ci gën a defaraat sax, mooy bu njëkk baat boobu dafa xawoon a guddal, dafa amoon làmmiñ wu gudd, mu xaw koo wàññi tuuti, jekki-jekkalaat làmmiñ wi ba maase, nga xam ne làmmiñ woowu daana la jam léeg-léeg, xëy na bu dee ñaw ba dafa tal, gën koo yaatal, wutal ko mbubb mu ndaw ak mu mag, ba noppit nag ne tëb pit piis, waaw, piisub lëm, wut ca kaala goo xam ne fu la julli fekk boo ko lalee man caa julli, fu la nelaw fekk boo ko sàngoo man koo sàngoo, bu takk ndigg jotee nga man ko, boo ko bëggee bu naaj wi tàngee nga mën koo teg ci sa bopp itam mu man lu baree bari. Jàpp naa ne moom itam jëmmalaat na mbubb moomu te lépp dundalaat mbatit ak ndonol sëriñ bi moo ko waraloon, ba noppi santaane ko di ko joxe nit ñi di ko barkeeloo, waaye ñi ci gën a fës nag gën koo yaatal muy waa Hizbut Tarqiyyah. Kon moom itam mboolem lu fi sëriñ bi bàyyi woon rek, bi mu ñëwee noonu la ko def, yeesal ak yokk. Mu mel ne rek li ñuy jànge ci culture islamique, maanaam mbatiitum lislaam, te mooy mi sëriñ bi jëmmal, dafa boole yaari yëf. Dafa boole rek maanaam nit ki da koy sàmmal diineem, di ko ko taaralal, ba noppi di ko ko ñoŋalale. Waaw, dafa mel ni booy seetlu mbatiitum lislaam, rawatina moom murit, te buñ ko waxee mooy lislaam ba tey rek, waaye dafa boole yaar ñag Dundin wi ak taaral ko ak itam sàmm ko. Kon jàpp naa ne yi nga fi joxe yépp, loo ci tudd rek luy dellu ci lislaam la, luy dellu ci diine. Moo xam ci dundin wi la, moo xam ci dëkkin wi la, moo xam ci jëflante gi la. Ndax lislaam bàyyiwut nit ñi rek ñuy dundee nu mu leen neexe. Lépp lu muy tàbbi lu ne rek da cee soxla ab àtte, soxla ca lu rafet, am lu mu cay dàq lu ca bokkut. Jàpp naa ne ci wàllu tur yooyu nga doon wax rek, fi jamono tollu léegi nga xam ne yàqu tur yi nga xam ne alxuraan da ko tere woon, ñu bari dañ koy def. Ku tudd Seex ñu naan ko xës, tafa tafis ko, dégg nga, bari na tur yu bari yoo xam ne jëlee naa yàq gi, waaye dañuy boole di dagg. Muhammad moom dañ ko cofa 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 cof, yóbbu ko ci, jële ko ci Muhammad, indi ko ci Moodu ba ci mët mët nangam. Dégg nga, Moustapha Njañ, Maxtaar Njaga, bari na lool tur yu bari yoo xam ne dañ ko, yenn yi dañ ko yàq, yenn yi ñu jàngal ko. Te alxuraan digle woon ñuy wooy nit ki ca turam wañ ko tudde te bañ koo dagg. Wax ni sax lu doy waar la loo xam ne mën naa yóbbee ci kéefër. Waaw, kon jàpp na nit ki di ko wooyee tur wam doone dana tax mu gendiku koñ ko tudde, dana def ci moom njàmbaar ak ngëm. Buñ jaaree ci saw tur nam doone, yaakaar naa dana am lu mu def ci nit. Salaahu salaam daana ko def buñ tuddee nit aw tur, mu beqi ko, mu corriger ko. Am na ku ñu daan wax Saydul Xayli, ku ma noon gawar la te aayoon ci fas, xam naa bañ koy dàkkante la Saydul Xayli. Mu ne dogget, mu ne teppet laam ga def ko raa, ni ko Saydul Xayri. Jàpp naa ne noonu sëñ bi def ci sëñ sëñ Malick def ko itam ci sëñ Xamsatu, def ko ci sëñ Babacar Sarr.
Malick,
Kon daal jàpp naa ne bu ñu nee as-saxaafa al muridiya mooy saxaafa islamiya. Sëriñ Abdou Lahad nag bi mu ñëwee noonu la ko dundale ci kàddu, dégg nga, ci jëmm, ci jikko, ci jëflante, ci dëkkin. Kër yooyu nga wax muy kër yu njëkk yi, kër yu njaareem ya, jàpp naa ne ñi gën a indi dundinu, mën a tëralinu kër goog yi moom moo ca jiitu. Te ku ñëw ci këram gi xam ko, dëkkin woowu ak yaatu kër gi ak kees yi mu ko dag def, ni mu ko xottee, jàpp na ne ba ca Touba Belal ba ca Daaru Salaam, kenn ku ne xam na ne roy sëriñ bi ci dundin wu njëkk wa moo jur lool yi. Kon jàpp naa ne royukaay ngoog bopp ma des na ko roy ci anam yu bare bari. La ci jiitu mooy jikko, njàmbaar, fit, yooyu yëpp day dellu ci l'islam. Dafa mel ni dafa munta tàqalikoo ak culture, ndax boo tuddee njàmbaar am na koo xam ne dana ko soxla ci geneen wet, jël nit def ko héros mbaa parrain ci leneen. Yooyu yëpp dañ koy natt ci lislaam, ndax li ko tax di njàmbaar, li tax muy joxe bakkanam, ndax ci diina la dellu wala déet, ndax ci jikko la dellu wala déet. Yooyu yëpp da ngay fekk ne kon lislaam ak culture dañoo jaxasoo, dañoo ànd. Waaye nag bi gën a rafet, gën a jaar yoon, gën a dellu ci jikko, gën a sagal doomu aadama, gën ko jox gëddaam ak li tax Yàlla indi ko ci kaw suuf, daanaka lum la lalal ci dundinam rek ci wàllu culture, ci loolu lay dellu. Kon jërëjëf sëriñ Xaadi Jaxate, wax ji dafa bari ay tomb yu bari yoo xam ne mënees na ko cee jëlee, bëgguñu cee jaaraat wala ñuy guddal, waaye tabaarakallaahu leer na lool. Xam naa dañ lay jox sa kàddu yu mujj boo doon tëj, lan ngay tëje ginnaaw bi nga xamee ne indil nga nu culture islamique ak bu yoonu murit ak sëriñ Abdou Lahad ni mu ko dëggalaateeg ni mu ko firndeele jamono ji nu jëm, nga xam ne culture yi dañoo jaxasoo, dégg nga, mbaali jokkoo yi ak pencoo yi nga xam ne dañoo jël àdduna def ko ci benn këll wala benn néeg, muy mondialisation bi nga xam ne kenn ku ne dafa gàddu culture am indi, ñii yor bu jag, ñii yor bu jagut, ñii yor bu digg doomu, ñii yor boo xam ne day yàq lépp, ñu dajale ko ci menn pénc. Kon ndaw ñu mujj ñi loo leen di dénk ab yóbbal, ak nan la ñuy xàmmee, nan la ñuy mën a tànne ci biir loolu lu jàkk, bañ a def rek luñ gis jël, li sëriñ bi wax ci Masalik, bañ a jaawalee, duñ bañ a def luñ gis rek jàpp ne aw bonbon la wala mbiskit mbaab tàngal.
Waaye ñu xàmmee ker ci biir lëndëm. Ñu bare bari ci ndaw ñi dañ leen di jooyante, dañ leen di orienté rek di yóbbu, te seeni morom ñoo leen koy def, ndax lënd geeg mbaali pencoo yeeg jokko yi am bi muy ñëw ginnaaw noonu gan lañ ci, dañ cee wàll si bi ñu koy indil, dañ ñoo indaaleel culture bu mu àndal. Bokk na ca culture ñàkk kersa ak ñàkk worma. Yaakaar naa internet bi li ci gën a fés, xaste, waxante lu ñaaw, wuññeenti awra. Ndeem nag ay nit a fay daje te ñu ëpp ci ña fay daje, loolu bi muy ñëw dafa indaale loolu ba mel ne lu jaadu la. Ñu baree bari kon tàbbiwaale nañ ci mbaal googu ci wala ci fiir googu. Kon lan ngay dénkaale ndaw ñi ñu xàmmee ci wet googu te dellu ci seen bopp? Ndax loolu nga doon junj ci njëlbeen gi ci col yi nga xam ne moo xew léegi, li ñuy wax près de corps, maanaam jël ndimo xatal ko xatala xatal ba mu tafu ci saw yaram, sa lépp di feeñ. Li ci gën a doy waar sax, robb yooyu ñuy wax, ñoom ci seen bopp ñoo nangu ne robb la, ñoo ko tudde robb. Te loolu jàpp naa ne fa mu jugee jëlee naa ne culture bu ñaaw sax, waaye dafa am leneen lu ñu bëgg a saxalaale ci nit ñi, lu ñu bëgg a soppiwaale ba bëgg koo jañ ci biir ndaw ñi, ba xàmmeetuñu góor ak jigéen. Loolu bokk na ci li nga xam ne mat naa dànkaafu. Kon mën ngaa boolewaale dénkaane bi ak tàggatoo bi ci jamono ji ñu toll ak ndaw ñi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, ni ma ko waxe woon ci ni ngay tënkaate, defaat taw jeex, orienté waat, muy lu am solo. Waaw, moom day agsi nañ ci jamono joo xam ne jamono ju lëndëm la, ndax dañoo dajji ay barrière, dindi ay frontière, muy mondialisation ak globalisation. Mu mel ne nag loolu su amee, ñim fekkutoon ñu waajal ko, réer dana leen yomb. Defe naa ne ba Senghor di junji le rendez-vous de recevoir et de donner, yu mel nii ca la woon. Technologie day avancé, distance yi day deñ, dajji frontières yi, ñëpp dajee ci pénc mi. Te bu njëkk pénc mi ñëpp daawu ci dem, kilifa muy ku ñor moo fa daan dem, yóbbu fa lu ñor. Kum fa mën a dajeel fekk na préparé nañ ko ba pare moom. Te biteel moom bu xisee fees, fees na. Waaye fii jamono toll, ku ci widd, maanaam kenn dootu widd sax, waaye ku amut loo defal sa bopp des na la defal. Boobu nag su boobaa dénkaane bi ci ñaari anam lay jëm, bu ma ko sañee. Bi ci jëkk mooy ndaw ñi. Ndaw ñi moom ñoom lañ gën a yërëm, gën leen a masawu, ndax dañ leen a cëppeel ci ndànd foy foy wala ci mpénc moo xam ne mbedd yi dañoo niroo, kum fekkul nga bagaasu ba ràññee, réer dana la yomb. Loolu nag moo tax ma def ko, moo ma ne ñaari dénkaane la. Kon ñi war a waajal ndaw ñoo ñii it war nañoo xam ne am nañu liggéey. Liggéey bi nag mooy léegi technologie avancé na, yàggul dara 10 ans intique lañ daan wax, léegi dindi nañu n bi, nouvelle technologie léegi dëkk na ba noppi, léegi technologie rek la. Te it doonut lu dee si freiné, kenn mënu koo freiné, xel sax xalaatu ko. Kon lañ ca man nag lañ war a def. Lañ ca man mooy yaar. Bu jëkk bi mooy nañu gaaw ci suñ ndaw ñi, jàngal leen, yar leen, ñu xam seen bopp, ba bis buñ ci duggatee xool la leen di jariñ te wattu la leen di lor. Ñaareel bi mooy nañ leen dimbalee ñu nit lënd gi kenn moomu ko, investissement rek la laaj ak ay xel. Am nañ ñu ko xam, nañ ci investir. Cheikh Ahmadou Bamba .com yi Ba ci cheikh yépp .com na fees dell. Lënd gi muy internet, ku ci dugg na fekk ñu bind ci yoonu murit, def ci bagage yoonu murit loo xam ne soo lëlu woon 10 ans doo mën a xaajal. Foo cliquer lu dul jeex génn. Noonu ñu def ci net bi, ñu fexe ba def ko ci média bi yépp, ci télévision yi. Télévision yi nga xam ne ci yoonu murit la ñuy nekk di génnee li rafet rafeti lislaam ak yoon wi, na fees dell ba koo ne télé bi nga yor nekk baaxut, proposé ko beneen ca saasa. Rajo yi di ko def, journaux yi nga xam ne dañuy bind ay journal culturel yoo xam ne di def ay revue, ñëw ci sëriñ bi, ñëw ci njaboot gi, mag ñi toppoon sëriñ bi, seenu njaboot kenn xamul nuñ toll, dellu ca saxaaba ya, gaa yu baax yi fi jaaroon, événement islamique yi, yooyu yëpp ñu di ko dundal. Ñaar yooyu suñ ko boolee, muy préparer terrain bi ci ay jumtukaay, def ci yoonu murit loo xam ne lépp loo bëgg a gëstu boo cliquer mu dal di lay wuy si ci saa si, ak jàngal suñuy ndaw, yar leen ba ñu xam li leen di jariñ ak li leen di lor. Ñaar yooyu suñ ko boolee, Yàlla mën nañoo dimbale ba bu ñuy dem ci penc mi duñ ci yóbbu boppub neen, ndax ku fa yóbbu boppub neen doo fa jëlee boppub neen. Moom dem sol mbaxana baa ñu këppal la seen mbaxana rek. Kon loolu ñu ngi ciy bàyyi lu xel. Sëñ Abdou Lahad nag bàyyi woon na ko xel, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jëm nañ nag ci bisam di ko fàttaliku. Fàttaliku sax waxin la, moom du ko dee si fàtte, ndax markam dafa ànd ak yoon wi. Waaye kon nañ ko bàyyi xel bu baax ci ñaan yi, njàngum alquran, njàngum xasiida, def ay bernde, jox way néew doole yi, ba fu nit nekk yëg ne tey mooy bisub Sëriñ Abdou Lahad. Su ko defee nag, woote nañ ko nit ñi ñëw Tuubaa ak ñàkk nañ koo woote, loolu du solo si. Bii sax da ngay jàpp ne mën naa gën a yaatu. Ka nga xam ne suñ ko woote woon day paas ñëw Tuubaa, la mu war a toppatoo ca fa mu dëkk du ko man. Tey jii biñ ñëwut, na fexe ba foofa alquran ja ñu jàng ko fa, xaside jolli fa, bernde tasaaroo fa. Su ko defee mel ni réew mépp dañoo maase màggal. Kon suñ ko woote woon Tuubaa rek lañ koy màggale daanaka, waaye suñ ko bàyyee nii nag, ku ne defee ko fa mu ne, fu ne Sëñ Abdou Lahad am na fa nit, ku ne fa mu nekk su ko fa defee, kon réew mépp dañoo andi màggal Sëñ Abdou Lahad. Te loolu rek mooy li ci am solo. Su ko defee di jaajëfal bu baax, tàmbalee ko ci yow, jàllale ko ci njabootu barab bii, daaray kaamil Sëriñ Musaa ak yi ñu àndal ci taxawaay boobu ñu doon wax léegi. Ñu ngi ciy dox ay jéego, muy fexe ba wutal ndaw ñi ab yóbbal. Ñun kat Yàlla wan nañu luñ mën a wane. Pénc mi mën nañ cee bañ a yóbbu boppam neen, am nañ luñ yóbbu ci pénc mi. Ginnaaw dem ci pénc mi mënta ñàkk te ñëpp a ngi dem, te ku dem da nga war a yóbbu, ñun am nañ luñ fa war a yóbbu. Waaye nag des nañu waajal ko nag ba mën a dajeeg jamono. Waajal ko ba mën a dajeeg jamono mooy jële ko ci suñu làkk yi, tasaare ko ci làkk yi. Bi ci war a gën a yomb muy arab mi nga xam ne bu dee sëriñ bi ci la bind, ñu bari ci ñi bind ci. Bu la ca dolliku muy làkk wi not réew mi, muy français ak anglais mi nga xam ne moo dominé ci àddina bi ilal axiri. Waaye dama jëlale sax langue yooyu, lahajaat, làkk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi sax bari na ci yoo xam ne ñu dégg ak murit jafe na. Allahuma nga xam ne dañoo dégg wolof. Kon dafa mel ne war nañoo yëg ne sasu rëy rëy am na, sasu rëy am na. Te génération bu topp ci Cheikh Abdoul Ahad mu jaar ci seen kanam ba jàll, défi yu mel noonu war nañ koo relever. Kon ñu ngi ciy bàyyi lu xel bu baax a baax a baax, di nuyu Serigne Sidi, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, mook njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp ak mbooleem koo xam ne rek fam nekk fas na fa yéenee dundal bis bi. Ñu ngi cay ñaan mucc ak tawfiq ak sutura ak ndimbal. Tey wax ne lii nekk ci àddina bi te lëmbe ko muy mbas mi, Yàlla na ko fi suñ borom gën a jële, gën koo saafara ba yépp jeex. Te it ñu jàngate ci nag Jëmi mbas mi nga xam ne dafa mel ne ab nattu la boo xam ne lëmbe ne àddina bi, ñëpp di ko jàmbatit nag, nañ ci jàngate ba xam, ndax soo ci jàngatee kat, Sëñ Abdou Lahad, da nga gis loo xam ne da nga ci gën a nawee lislaam. Fi mu toll, li ëpp ci mbas mi tee ñu def ko ay sawaayit, ay ndolleen rekk la, waaye yi nga xam ne mooy l'essentiel, mbas mi dindiwu ci dara. Suñ ko tàmbalee ci lu mel ni nuyoo joxe loxo, nuyoo ci lislaam asalaamaaleykum wa aleykum salaam la, kooku mbas mi defu ci dara. Bu dee lu mel ni bis yi ñuy màggal alquran ji, damaa defe ne sax léegi la gën a mën a bari, xaside yi léegi la gën a bari, teewlu sëriñ bi dee si ko waxtaanee waxtaan yu dal nga mën toog ci sa kër di ko déglu, léegi la gën a bari, te daf mel ne yooyu mooy l'essentiel yi. Kon loolu mooy tegtale ne suñ borom mi nga xam ne moo yaxal lislaam du juum. Dara luy tax nangam ji ma bëggoon a def, lislaam tax na mënuma ci lislaam, mbas mi tax na mënuma koo def, ba ci julli yi ku ne gis na ni ci Tuubaa defoon ci jàkka yi ak jumaa yi. Kon daal yal na Yàlla saafara ko, waaye nag nañ ci jàngate bis bi it ñu àgg ceeg jàmm te weesu ko jàmm, te ñaan yépp suñu borom nangu ko, def ko ay niiri yiw, waame yiw yu dul jeex, sotti ko ci Cheikh Abdoul Ahad, Serigne Sidi ak njaboot gi, mu dolli leen fanu gudd ak wér, te dolli ko taalibe yépp ci barkeb Serigne Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Tabaarakallah, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Xaadi ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne baax nga ko bokk yi. Jàpp naa ne ab yóbbal la boo xam ne dees na ko mën a yóbbuloo ren ba déwén. Jàpp naa ne indi nga fi tomb yu bari yoo xam ne taxaat na ku seetlu lim nekkoon mu gën koo fonk, ku ci nekkutoon itam mu gën koo jàpp, xam ne lislaam dafa yor doxiinu boppam, tëraliinu boppam, gisiinu boppam. Àdduna dajale nañ ko ci benn këll, ñëpp bokku ca sukk, waaye kenn ku ne na xàmme lam ca moom. Rawatina nag murit bi nga xam ne moom da di murit ba da di jullit ba noppi ñu téye, ñu ñagee ak murit ak njullitam ak murit, maanaam gën koo ñage, gën koo dëgërale ak njullitam. Kon jàpp naa ne loolu lu ñu fi jot a dégg, bind yu rëy yu am solo ngi ci yoo xam ne fi àdduna toll, li nga njëkk a joxe rek mooy nit ki na fexe ba xam na am kilifa te xam kilifaam te roy ko te fexe xàmme. Xàmme mooy dimbali nit ñi ci yu bare bare bari, te jéem a delluwaat ci sunu bopp, dellu ci lislaam, dellu ci sëriñ bi, dellu ci yu baax yi nga xam ne moom la nu bàyyee. Kon mbokk yi, li mooy waxtaan wi nga xam ne moom la leen Daaray Kaamil yi indiloon, muy maktabatu Cheikh Xadim bi nga xam ne mooy taxawee jataay yu am solo yi di dundal béréb bi ci wàllu xam-xam. Sëriñ Moustapha Diatara jiite ko, bokk yi nga xam ne moom la ko teg ci seen loxo, ñu koy taxawee ñoom sëñ Ousseynou Diatara ak ñiñ ko àndal. Di jaajëfal site yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale, Touba Vision ànd kook situ Daaray Kaamil bi nga xam ne mi ngi koy jàllale. Waaye it nag di leen sant bu baax ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko fiy def. Ci suba rek defoon nañ benn bu am solo, sëñ Moustapha Diatara defoon na ci benn. Am na it beneen boo xam ne Daaray Kaamil mi ngi koy waajal bu subaa, sëñ Bassirou Touré war koo def, muy sëriñ Abdul Ahad ak xam-xam. Am na beneen nit bu ñuy waajalaat. Kon Daaray Kaamil mi ngi delloo battu bi ca ndaala. Tabaarakallah. Di ñaanal sëriñ Sidi mi nga xam ne nag moo fi nekk sëriñ Abdul Ahad, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ay rakkam, ba yéene ak naal yi nga xam ne yéene na koo liggéeyal sëriñ Abdul Ahad te saa yu ne ma nga ca mu am ca lu kawe njortam. Kon mbokk yi, lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ doon indil. Di leen jégalu ci mboolem loo xam ne jaar na fi rek ci ay rëcc rëcc ak kàddu. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.